Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi am waxtaan boo xam ne ñu ngi ko jëmee ci xeet wi, parce que am na lu ñu gaar te ñu yëg ko, te itam ay nit bu ñu dëkk, kenn ku ne ku gis luy jëriñ mën na ko baaxee nit ñi, ku gis buy lor mu di bañ ko ba ci xeer boo rombee ci wet gis xeer boo xam ne mun naa lor fàqasaloo nit sax, dañuy wax génn ko. Ginnaaw lu baax lii ngeen def nag, ñëw seet si ma si, maa ngi ci sant Yàlla te julli ci Yonent bi te di wax bismillah. Nag man nag xam nga loo gis nit ki fu mu judd wala lu mu yaroo rek dafay am jeexit ci moom. Nag Yàlla dafa def ma nekkoon, bi ma nekkee juddoo ci ay fleur, kii di samay waajur, rakku waajur moo ma yar, ki doon El Hadj Alassane Ndiaye. Man may tudd di doom di Aluseni Idi Ndiaye, kee di sama grand frère bu ma bokkal ndey baay bu tudd Idi Jibril Ndiaye, takkoon doomam taawam bu jigéen. Kii sama taawu papa la, taawam moom lañ ko may. Man ma nekkoon intermédiaire fii ci kër gi. Léegi nag Yàlla dafa def bi ñuy juddoo rek dañoo fekk ñoom ñu nekk ay jardinier. Moom mi déjà moo yoroon société bi ñuy wax Parc et Jardin. Bi muy demee Parc et Jardin, lim fa njëkkoon a def mooy xelam dafa nekkoon ci mu jël ñi nga xam ni jànguñu tey war a am lu ñu defaree si yare seen i njaboot, mooy ñi nga xam ni dañuy doon ay taalibe, wala doon nekk ñoo xam ne dañuy taxan, wala ñi nga xam dañuy jaay marché. Xam nga ñooñu kenn du wax ni da ngay jëm ba jaay marché ba am ci diplôme, bariwul woon ci jamono jooju. Moom dala fay fekk nga jàngale alxuraan te amoo revenu, da lay jël jàpp la, formé la, jàngal la ba fexe ba dugal la ci kër gouverneur wala kër ambassadeur. Ba moo tax ci jamono yooyu ambassadeur bu Sénégal yëpp moo doon yoroon seen entretien, moo yoroon kii ak yooyu. Waaw, loolu ñu yaru ci loolu, di jàng, di gisaale loolu. Alors loolu moo ñu indil amour bi. Plante bi, bi ñuy demee ba xool ba xam déjà non seulement ñun liñ ci dugal mooy taar, taar lañ koy jëlee ñun, mais ñun nag dem nañ ci ba gëstu ba xam ni plante bi day def dépolluer environnement bi, environnement bi c'est pollué. Ndax ku seetlu yéen, ci yéen lay tàmbale, yéen a ngi liggéey ci ay ordinateur, di liggéey ci ay climatiseur, di liggéey ci photocopieur, di liggéey ci téléviseur. Yii yëpp fil courant moo koy doxal. Courant boobu dañ koy branché, buñ ko branché ci xal, xal boobee dafay génn bu propulsé wu dugg ci kii bi, mais muy lakkaale fil courant bi. Fil courant boobu day dégager benn odeur. Odeur boobu bu nekkee ci néeg, néeg bi normalement, alors nga nekk ca bon ci ngelaw googu ne ci kii bi moom ngay nooyee. Te nit dafa soxla ngelaw gu baax bu muy defaree yaramam, maanaam muy oxygène. Oxygène bi ñu soxla ci garab gi lañ soxla. Te individu ginnaaw bi mu yeewoo ba muy kii war na soxla 10 kilo. Kilo ni la mburu yittelee, kenkeliba yittele wala café yittele le matin, chaque matin, añ yittele la nga dem di def ci def alal. No ci plante bi la ñu njëkk a def am ko pour am air bu baax. Bureau ba sax déjà war na am, bu dee 20 mètres la, 5 mètres la, war na am lu mu bon bon 30 plantes. 20 mètres carrés yi mooy si néeg bu ne. Bureau yi par exemple war na am lu mu bon bon quatre plantes. Quatre plantes bi dina la jox oxygène, dindi xeetu peinture ba, dindi plastique bu yàqu ba, dindi la xeetu vernis ba, dindi la lépp loo xam day lore ci nooy jaar ci nooy. Plante bi moo koy jël, moo koy ak moo soxla ko, jël ko. Yow oxygène bi nga jël mu génn ci plante bi jox la ko. Bon nag kër bu mu tuuti tuuti bu amee ba 10, 15, 150 ba kii 130 ba 150 mètres, war na am minimum 20 plantes pour ngeen am air bu pur boo leen mën a noyyi. Mais malheureusement ñun seetlu nañu léegi da ngay dem ci bureau yi, dem ci kii yi, dañ gaa dinañ am ay plante, ay kii yooyu, mais plastique lay doon. Non seulement plastique, xeetu plastique bi c'est cancérigène, day joxe cancer. Xet boobee xetu ngay tuxkat nga jëlaal xet boobu, wala ngay peintre nga yendoo mukk kii pon kii peinture, wala ngay menuisier nga jël ay vernis. Yooyu gis nañu ne déjà li muy yàq mu ëpp Li muy kii taar bi rek lay defar kii, waaye li muy yàq ci sa wér-gu-yaram mu ëpp. Lii daal moo tax man bi ma xasee xàmmee, alors ma jéem a ni lii ma jël comme branche. Santé, waaw, santé bi non seulement globules yi déjà dañu mën a dund, parce que globule yi ne ci nit mooy jël bu poumon yi ci à partir des poumons air pur bi bu duggee mooy oxygène bu duggee ci kii globule blanc yi ñoo koy jël dawale ko ba ci weewu tànk yi, def ko ci karaw gi, def ñoo koy séddale ci yaram. Te plante boobu tamit xaw ma globule rouge yooyu mu ak globule blanc yi mënuñoo dund fu oxygène amul, parce que oxygène bu amul kii bi deret bi day taxaw, day bloqué wu. Bon nag loolee plante njëriñ boobu muy am mooy que ni globule yi nga xam ne mooy tànk deret ci sa yaram yóbbu ko ci say bët nga mën a gis bu baax, wala mu yóbbu ko sa bakkan nga mën ko gis, ba ci ferñeent ndoxum ngóora. Ndax nit ñi dañ koy xeeb, waaye ngóora déjà, ngóora kenn ku ci ne 3 fan ngay dajale am ci 72 heures ngay dajale 40 gouttes de sang. Bon nag xayma boo ko xaymale globule rouge ak oxygène bi fa ne ba nga mën a am 72 heures, 72 heures bu ñu ko batee ni pël yi di batee soow ba mu nekk dax, noonu la yaram wi di batee ndox mu 40 toq yooyu ba nga am benn toq ndoxum ngóora. Nag bu fekkee ni li ngay nooyi, muy cigarette bi, muy peinture bi, muy vernis bi, muy loo gis ci kii booy ventilateur yi ak climatiseur, bon mu ngi lay indil ngelaw, mu ngi yaa ngi ci liggéey ci ordinateur bi, mais yaa ngi koy taal, xet gi di dugg sa yaram, déjà dafay yàq sax ba yàqal sa fertilité. Gis nañu ci léegi, gis nañu ci loo xam ne lii tubaab yi déjà gis nañu ci produit yi ñuy jox ñu koy def ci plante, am na ci lu ñuy wax atrazine. Atrazine désherbant la, day rey ñax ma. Ni muy reyee ñax ma noonu lay reyee wala njaan yi ci góor. Ba biñ ko defee ci tool yi, tool yi ndox yi boo roosee ndox mi wala ngan dem ci kii ba, ci dex ba wala ci kii ba, mbott yi fa nekkoon yëpp, yi fa nekkoon góor yëpp dañuy ñàkk seen ngóora, dañuy nekkaat jigéen. Kayma yi fa nekkoon, mooy jasig yi fa nekkoon yëpp dañu mujj féminiser, mujj nekk jigéen. Yenn picc yi gis ñu gis ko ci, mais loolee tax ñoom ñu nag ñuy gëstuwaat ni lii jàngoro jii ñuy gis ci nit ñi lan moo ko indi. Ñu ne ndekete bi ñu xoolee produit ñu gis ay déchets produit bi ñu defoon muy désherbant, ñu ne nañu def attention ci loolu. Ñu wéyal situation bi, bi ñu demee ba gis kii yi, époxy la ñu mujjee fekk ci testicule yi. Époxy produit la boo xam ni potu tamaate arigoné yi ñuy ki jàmb yi moom la ñu jël époxy boobu la ñu jël couche bi di ko couche ak weñ bi. Weñ boobu, couche boobu mooy nekk diggante weñ bi ak tamaate bi bala muy xomaat. Kon nag loolu bi ñu commencé gis loolu te ñu ngi koy gisee ci pot yi, def ko ci, ñu koy def ci sardine, def ko ci tamaate ji. Bon tamaate ñun ñëpp ay lekk ceeb bu xonq. Bon nag ce qui fait ñun ñëpp on est concerné. Ñu gis ni loolu bu tam boisson yi déjà dañ ko ci defaale époxy bi. Bu ñu defee époxy bi def ko ci muy couche buy protéger produit bi ba moom mi koy defar mu mën a jaay, mais yow mi koy naan li ngay dékku mooy jàngoro. Gis nañ ci loola ba jàngoro yi mu jur bari na. Beneen bi ci gën a doy waar nag mooy prion. Prion bi moom bu fekkee ni moom ñu ngi koy def ci yére, moom la ñuy cuubee yére, di ko cuubee ay slip, di ko cuubee ay jean, di ko cuubee jesneer ngeen koy wax xaw ma bazin, kër yére yu rafet yi. Pour sol yére bu rafet da ngay bëgg a feeñ. Boo ko solee di dem ba dox tuuti, léegi sa yaram dafay am chaleur, am kii bu muy dégager, am na ay pores bën bën, surtout au niveau de tubéy ji, pantalon bi. Léegi nag époxy boobee, prion boobu fa lay dugg ci organes yi, yàq ndoxum ngóora bi. Ndoxum ngóora bi déjà gaañ yi seetkat yi, borom xam-xam yi nee nañu dem nañ ci ba 70 % de perte. Góor ñi amatuñu ndox. Benn kattan gi góor doon am ci sëy, 62 % ci góor ñi léegi boo leen compté, 2 minutes la ñu mën nekk ak jigéen. Loolu nag gis na moo tax ñu xaw man ma boo nag malheureusement dama xawoon a tiit, mais tey nag moom dama jaaxle, parce que bu ma waxee ñu ne ma ah kii yu bon rek lay wax, ba ñu tuddee ma ko ba ma dégg ko ma commencé di mer. Léegi nag tey sa bopp. Léegi nag li tax ma jóg mooy que ni dañoo wax ni actuellement ni góor ñi mënatuñu, jigéen ñi sëyatuñu, mënatuñu, ndax jigéen li mu soxla mooy 7 minute bànneex.
Góor goo xam ne gi 2 minute la man, ñaar ñooñu suñu àndee du yàgg. Léegi nag boole ci comme nag produit prion boobu may wax dafay dégénérer, day yàq testicule. Dañ ci ñëw, ma wan leen photo yi, ma gis ñi nga xam ni day li ma wax day yàq kii xale bu jigéen la, mais góor la, ay cëru góor la yor nii. Am na ci yoo xam ne am naa ci, dem naa ci ba am ci juróom-ñetti xale yoo xam ne yi jëmmu góor lañu yor, waaye cëru jigéen bi moo gën a màgg ci ñoom. Léegi nag tubaab bi gis nañu ni loolu am na. Léegi nag ñuy protéger, ñu commencé nag di wër ci nit ñi, di leen laaj ndox bu ñuy denc ubbi ci bant. Ba suñu état bi mu ngi ci anticiper, defar na ci benn fii ci kii Dalal Jàmm. Bon, ñeneen ñi nga xam ne seen dégg-dégg kiiwut, mu dañuy naan après kay yooyu, mais loolu c'est fait pour uniquement bu ñu demee ba nit ñi mëntuñoo judd, ndax ndox mi ci kër tubéy yëpp yàqu na. Léegi mën nañ jël ci ndox moomee ñu jëndoon denc ko ci banque ba, ñu jël ko def ko ci, defal ko ci jigéen ñi. Buñ ko defalee jigéen ñi, jigéen ñi wasin am doom. Waaye nag doom boobee, lii problème bi, conséquence yi mooy yaayam gisul papa, yaayam xamul ku mu joteel. Am naa ci ay photo yoo xam ne bii ab jigéen tubaab la boo xam ni mama mère buy porteuse la, mais ab chinois la jur, parce que liñ ko jox chinois lañ ko jox ko, te moom tubaab la doon xaar. Léegi nag comme ñu ngi jëm ca loolo, ah, ñi nga xam ne ñooy kéeg yooyu, parce que nee nañu gouverner c'est prévoir. Bon, nag gouvernement prévoir na ñu pour ëllëg bu ñu demee. Am na tubaab yi defar nañu banque, ñu ngi ko tuddee banque de sperme. Ah bon nag loolee dañ ci war a jóg dès maintenant, seet, xalaat ci, waxtaan ci. Waaye nag ñun dañoo tàmm la ñuy wax rek non, l'islam lu mu ci wax, l'islam moo wax, te l'islam déjà ñu ngi koy piégé. Léegi mu ngi nii, prion bi ma doon wax ngi nii. Prion bi tey jii gis nga testicule yi yëpp ndox bi dafa yàqu. Léegi nag yegg nañ ci ñoom, suñu gisee góor bu génnee ndoxam, buñ ko génnee mën nañ ko segg. Ndox maa ngi nii, ñu segg ko. Buñ ko seggee dinañ ci mën a génne yu dee, ñu teg ko de côté, ñu def ci góor ñeeg jigéen ñu kii. Ba dem nañu ba en fin de compte sax ñoom dem nañu ba finalement mun nañu tànn ci ndox ma lan mooy nekk góor wala nekk jigéen. Mën nga léegi boo kii boo demee ci loolu nga jëm, léegi da ngay tànn d'abord lan nga bëgg am juddulu góor am jigéen. Ci la ñuy jëm, ci la ñu nekk nii. Beneen bii ñu ngi seet, essayé nañ ko ci ay tubaab. Tubaab bi gis nga xale bu jigéen bi ci la juddu, mais luy problème am bi mu juddee ba toll nii ba am 15 ans la téye yaayam ne ko kuy sama papa, dama bëgg a xam sama papa. Yaay ji ne ko man xawma góor, waaye lii nit ñi def léegi ci laa la amee, dama dem rek ñu tànqal ma ci mu am la, yaa ngi nii. Waaye nag boo ma waxee góor mu jaaxal ma. Nekk na problème ci àddina bi, ci monde bi, te ñun ñoo war a seet nan lañ koy régler. Ñu ngi ciy waxtaane, kii julleem baaxul, kii day julli gàtt, kii day sëgg, kii day sëggi, kii ñun yooyu ci loolu la ñuy ne. Te itam beneen bi ma gën a tiital mooy que ni ñu ngi piège la religion bi. Gaa ñi ñi sant Jóob ñëpp seeni tubéy baaxul ak séeréer yi seen tubéy baaxul, ñu ngi daw. Am na ñuy taxaw ci télé yeeg rajo yi, man ay alxuraan laa am, bu ma la fajee un mois nga am doom, ba un mois nga def nii, un mois nga sëy. Am na sax bari na ay turando. Nit ñi nekkatuñu foofu, tubaab yi nekkatuñu foofu de. Xam nañu nit ñi baaxle wuñu, baaxlee tuñu, mënuñu am doom. Li fi ne mooy nga dem sëgg ñu def jël ki bi defal la ko. Ba tax na ñi nga xam ni dañoo doon soppandikoo aaye ci ñi doon lekk mbuumu caxat ak cere mbuum, seen ndox mi am problème, ñooñu xëy na bu ñu joxee saafara alxuraan yi mu kii, mais alxuraan bu duggee ci li nga xam ne prion ko yàq, doom du fa am. Te bu boobaa boo fekkee ne da nga lekk xaalis waa ji, waa ji dala yóbbu prison. C'est un défi à tout. Kooku nag j'interpelle tous les tradipraticiens ak ñi nga xam dañuy faje ay alxuraan.
Alxuraan bàyyi leen ko fële, mu dox ci beneen domaine, waaye bu leen ko dugal ci am mbirum sëy. Lii yàqu na, yàqu na ba pare. Ñun ndax lii góor la, góor la, ñu ngi seet pexe ba nan lay góor di ëmbee. Ngeen baal ma ci photo yi, jubluma ci kii, mais dama jublu nit ñi xam ne lii may wax inventé wu ma ko. Ñoom fii la ñu toll, ñu ngi seet ndam góor mën naa ëmb. Bon nag, comme lii dal nara dal xeet wi, lu garaaw la. Ñoom commencé nañu dem di seet ni comme am na ñenn ci ñun ñu baaxle, ñu jël ci ñooñu, jël ci ñooñu ndox. Ndox maa ngi nii, ndox maniw la, ñu defar ci li ñuy naan banque de sperme. Banque de sperme ngi nii. Moo tax sax léeg-léeg damay tooñ xale yi, comme xaritu xale yi laa, xale yi ñëw di jàggar jàggar di dox. Bu ñu gisee, bu ñu gungee xale bu jigéen, dama ko naan: "Kii, est-ce que seetlu nga dagam li muy yor baax na wala baaxul?" Comme mariage ngeen bëgg a def seen diggante, l'islam man maa la autorisé nga làmb affaire yi, sama jóob bi wala sama ñing bi, nga làmb ba mu jóg. Bu ñing bu yëngatoo, bu xamee ni baax na, waaw, nga seet ndax ban temps lay def, lay diiree. Ndax kat góor ñi léegi 2 minutes la ñuy def de, te amul benn xale bu jigéen bu bëgg 2 minutes. Jigéen ñëpp 3 minutes. Da ngay fanaane sëy ba bët set, doo am dara. Boo yow yaa ngi dë dóor ay xapati di daagu.